Shura. Shura, tubaab di ko wax concertation, wala di ko wax diisoo. Masalan, sama moromu jullit bu tarxiisee ci penc mi, l'islam gërëmul nga jóg ne lay di jàmmaarloog moom wala ngay xawi suturam, ndax bëgg nga jiital waxtaan. Loolu laa def ak Mame Ndiaye. Alors mu ne ma nag léegi su may biral kàddu tuub bi, lan laay wax? Ma ne ko kàddu sartu tuub si l'islam ñett la. Da ngay nangu ne yaa tooñ, benn. Ñaareel ba, nga biral sa kàddu njéggal ba mu toq ci nopp yi mu war a toq. Ñetteel ba, nga jël engagement moral ne dootoo ko defati. Waaye man bul ma jéggalu, bul jéggalu jàmm. Alors ba mu ko defee, ñu daal di jël vidéo bi, daal di ko tasaare. Ñu ko war a jot ci coowu Anytime jeex. Boo gisee souvent ci émission yi may gërëm Mame Ndiaye Savon ndax sàmm na kàddoom. Ça fait un an et demi ba mu ne bàyyi na Anytime, kenn gisatu ko ci réseaux sociaux yi muy xa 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 kii xa xawee ko. Kon Jamra jéggulul Mame Ndiaye Savon, daf ñu laaj ban yoon la war a jaar pour jéggulu, ñu won ko. Jamra jégguluwul kii Mbodia Mbaye, daf ñu laaj vidéo ma ngi sama page Facebook, naka la ko war a defee, ma expliqué ko li ma expliqué Mame Ndiaye Savon. Noonu lay demee. Bàyyi leen di sos naan ku ci def sa njombe, Jamra woola ngeen photo nga may mu may leen kaamil daal mu Jamra jéggal leen. Ban Jamra? Jamra mooy kan? Ban maqaam la ñu am bay jéggale, ñàkk jéggale? Voilà. Kon nag loolu moo mës a doon suñu code de conduite ci lépp loo xam ne ñu ngi koy jàmbat ci penc bi. Lu tax Jamra rek di jóg? Laaj leen ko les 125 organisations socio-religieuses. Waaye ñun suñu wàll dañu koy def, duñu xaar kenn nag kuñ ci fekk si, comme le comité de défense morale des valeurs morales bu sëñ Bassirou Mbacké, ñu daal di boole plainte bi mu nekk benn. Kuñ ci fekk si, comme l'ONG Daaral Quran wal Ihsan bu imam El Hadj Aliou Dia bu Tëngéej, ñu bokk ko def ko. Waaye kuñ ci fekkul, Jamra ne court derrière personne naan waaw lii ba ñu wax ko. Déedéet, dañuy def li ñuy war def. La ñuy def nag, Yàllaa ko santaane. Parce que nee na sanga bu tedd bi Seydina Mohamed, lu mu wax maa ko wax man subhanahu wa taala. Lan la yonent bi wax? Dafa ne ginnaaw bu jullit bi góorgóorloo ba matal juróomi ponk yi, mu di shahada bi, waxtu wi juróom, joxe azaka, woor weeru koor ak aji màkk bu la ko sa poos ak sa wér-gu-yaram. Mais nee na ginnaaw loolu jullit bi war na góorgóorlu ci benn ci ñetti taxawaay yi. Mooy loo gis muy raam jëm ci penc mi nar a yàq jikko yi, surtout jikko tuut tànk yi, wala raam jëm ci penc mi nar a tilimal malaanu lislaam. Nee na waajib la, maanaam obligation la, nga réagir, nga opposé wu ci. Ñu ne ko naka? Mu ne bi yadihi, par l'action. Waaw yaa seydi, bu jàppandiwul nag? Mu ne bi lisaanihi, nga wax, nga alerté comme ni Jamra di def. Bu jàppandiwul nag? Mu ne bi xal bi yi. Lati sax daan na kaf naan bi xal bi yi, ndéem ay gor lañu, dañ ko war a bàyyeeg suñu maam yi màgget ba xubidaas, nga xam ne amuñu benn kàttan lu dul toog seen sajaada di jaamu Yàlla, ñu bàyyi kook ñoom te ñun ñuy jëfee bi lisaan yi ak bi yadihi. Loolu la Jamra di def, dañ ciy mottali suñu jaamu Yàlla. Kon nag wax naan Jamra mooy kan, Jamra, ñun duñu dara, taalibe lañu yuy mottali suñu jaamu Yàlla ak xeex ñiy mbubboo diine di wasaare mbon ci penc bi, di yàq xale yi, duñ ko nangu.
D'accord. Pour le cas Mia Guissé, foo ngeen ci toll? Parce que gis nañ ne bëri woon na coow semaine bi ñu génn, ak it dem ngeen sax ba koy toppee pornographie verbale, si je me trompe pas.
Waaw, mooy pornographie verbale bi ñu toppee woon Mbodia Mbaye. Moom gënul kenn ci ñuy def njombe yi mu def, gënu ci kenn. Mbodia Mbaye itam def nañu suura ak moom, comme suura bi ma la expliqué sànq ci Mame Ndiaye Savon, comme suura ba ñu defoon ci Ahmed Cissé. Waaye moom dafa xëtt charte suura, dafa joxe engagement ba noppi, ni Mame Ndiaye Savon joxe engagement sàmm kàddoom, parce que kenn gisatu ko muy xàppale ci réseau yi di def anytime. Ahmed Cissé dafa joxe engagement am, violé ko ba di ko ci dal fekk ko ci, muy 6 mois de prison. Waaye gis nga 2 weer rek la tëdd, di woote ay yoon, di jooytoo ko jàmbat. Ba ci gàttal, dama ko gàttal ndax def naa ci ay émissions yu mu jeex, ba ñu dem tribunal, gis le juge du deuxième cabinet d'instruction retirer plainte bi. Alors bu ko defee ñu baal ko, fekk 2 mois et demi rek la jot a def. Waaye ni ma fayee bor, ñëpp gis nañ ko. Jamra bi ko taxaw Ñaanal ko njëkk ñu wàññil ko. Ginnaaw ñun bañ ko plainte, yoon yóbbu ko fa. Naka la génn rek, ni mu ñu fayee bor daal mooy daggal ñu saaga ndey ba pare daw génn Sénégal. Waaye ça lui a coûté cher, mu ngi nii mënatu fi dellu, parce que tribunal daf ko lancer un mandat d'arrêt, ndax il n'a jamais respecté les clauses du contrôle judiciaire. Mu di benn, amuloo droit génn dëkk bi ci tàggoo procureur, il ne l'a jamais fait. Mu di premier vendredi chaque mois da nga war a signer registre de présence, mosu koo def. Voilà, kon justice la défier. Justice ku ko défier nag, ndéem nit nga, war nga xam ne défier nga ku mën a dóore. Alors kooku tam defoon nañu shura ak moom, def shura ak Mbodja Mbaye. Voilà, Mbodja Mbaye, la même chose. Waaw, ma ne ko mag nga, yi ngay def ci réseaux sociaux yi jarul ma di ci jaaraat, ndax xam nga indignation bi nu mu générale. Moo tax ma woo la, pas pour diaboliser la, stigmatiser la, xas la, déedéet. Jamra ñàkkul teggin, waaye pour jëfe li suñu borom di wax rek. Dafa ne ad diinu nasiha, mais na diine laayante biir la rek, kenn ci ñun matul. Waaw, dañuy tanente rek. Moom itam mu nangu ko, def vidéo ne daf may jéggalu. Ma ne bu ma jéggalu, jéggalu Jamra, jéggalul umma bi. Mu daal di jéggalu. Waaye gis nga moom itam, nattu bi dal Ahmed Cissé moo ko dal. Di toog ba mu neex ko rek, daal di xëtt charte shura bi, delloowaat buum ca mboy mboy. Te moom ba may shura ak moom, am na baat bu mu wax ma corrigé ko, mooy bi mu naan waaw, man yar xale yi rek laa si jublu. Ma ne ko loolu boo demee dans les pays occidentaux, am na fa, am nañu ko def métier, mais dañu am seen cabinet privé de consultation, ñuy def de la consultance matrimoniale. Am na ñu tuddee seen bopp des consultants en sexologie. Masalan benn couple am problème, ay sëy ñu nangam at mënuñoo am doom, lan nga ñu conseillé? Ñu daal di ko teg ci yoon. Mu am kuñ ko recommandé. Wala benn couple ne ñun daal guddeeg bëccëg ñu ngi xuloo, jëkkër ak jabar, déggoo daal amul suñu biir. Kooku tamit jox leen ay conseils au plan psychologique wala leneen. Ma ne ko nag léegi yow bu dee da nga bëgg a def lu mel noonu fii, Jamra ngi lay conseiller de vous rapprocher du ministère de l'Intérieur ou du ministère de la Santé. Ñoom dañ la jox ay tegtal bu dee matal nga condition yi pour que nga mën a ubbi sa cabinet de consultance privée. Boo matalul condition nag, usurpation de fonction lay doon. Mooy ndaw soosu fi ubbi fii Sweet Beauté la xaw ma. Mais dafay def massage thérapeutique. Tuuti plainte dal ci kawam, parce que les kinésithérapeutes professionnels rejeté nañ ko, ne nañ ko bokkuloo ci suñu corporation. Alors ma ne ko pour éviter loolu nag, demal ca intérieur wala santé, ñu mën la orienter. Voilà, mu daal di ma gërëm ba pare def vidéo jégglu askan wi yëpp. Waaye bi mu delluwaatee buum sa mboy boy ga, parce que ne woon naa ko Jamra n'est pas seul. Man maa ci feeñ, maay wax, mais il y a 18 partenaires de Jamra. Xam nga am na ñu ma la ci liimal léegi, ay kilifa yoo xam ne souvent maa leen di naan frère, def leen ndànk rek, waaye Jamra da nga mën a maslaa. Ma ne def leen ndànk rek, bàyyi leen ma def ak moom shura. Ma ne ko ñooñu ñu ngi fi, moomu ma leen. Voilà, la ma ragaloon moo ko dal. Léegi arrêté nañ ko le samedi le 12, mu fanaan fa dimanche ba lundi le 14, ñu présenté ko fële procureur. Procureur téyewaat ko fa, ñu jugé ko, ñu programmé procès bi. Waaye mujj gi procureur ne na dellu kaso, ñu na toog ba le 30 ñu ñëwaat ñu jugé. Loolu mënoon naa ñàkk, mënoon naa ñàkk, parce que penc mi, artistes yi, prédicateurs yi, liveurs yi, chroniqueurs yi, moomu leen ko, da ngeen ko bokk ak askan wi. Xaw ma kan de, waaye Jamra chaque fois bu gisee dérive ak tooñ, li ñu yoon may nañ ko jël ba mu mat sëkk. Waaw, noonu lañ defee Shura depuis le début janvier ak Mia Guissé comme les autres, parce que nit la comme ñeneen ñi.